Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun fii ci Bawol Média Production ci seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay bu ñu baaxoo ànd ak yéen, muy jotaayu Yóbbalu Koor, comme ni ngeen ko miine ci diirub fani weeru koor wi. Tey nag di bisub 25. Ñu fas yéene cee dellusiwaat ak yéen ci beneenub tomb, ci tomb yu am solo yi nga xam ne dañ ciy fàttalante te lépp rek di aju ci biir weeru koor ak koor. Tey bu ko defee ñu fas yéene fàttalante ci mbir moo xam ne mbir mu yitteel bépp jullit la, muy guddig Laylatul Qadri, nga xam ne ñaari guddi moo dox suñ digg ak moom, di tey ak suba. Bu ko defee kon ñu xam ci dara laatañ caa yegg, ngir buñ ca yeggee mën cee xam nuñ cay taxawee, da ciy am solo. Ndax dañuy wax ci fiqh ne du dagan ci mukallaf mu def menn mbir te xamut la ca Yàlla la ca dib àtte. Kon loolu rek tax na mu jara fàttalee, waaye itam li taxit ñu cay fàttalewaat itam bokk na ca wax joo xamante ne ni Yàlla suñu Borom moo ko wax yonent bi ne ko: fa dhakkir in nafaati dhikra. Kon looloo tax ñuy ñëwaat di fàttalante ak yéen ci guddig Laylatul Qadri googee. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, bokk na ci li tax suñu Boroom subhaanahu wa taala tànnal ñu guddig Laylatul Qadri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko won ci dundug ña ko jiitu woon, xeet ya ko jiitu woon, mu gis ñoom fan yu gudd yañ daan dund ak jot gañ daan am ngir mën a jaamu Yàlla, te mu seetlu ne moom aw xeetam seenu fan du gudde noona. Nee nañ bokk na ci li tax Yàlla suñu Boroom war sagale ko guddig Laylatul Xadar, muy génn guddi goo xamante ne nii moo gën 1000 weer, ndax tolloowut ak 1000 weer, waaye da koo gën, te 1000 weer ñu ngi koy xayma ci 80 at yu teg. Kon loolu di lu ama am solo, nga xam ne ñañ jiitu woon seeni at neewaana lu muy yees ay téeméer, maanaam ay téeméeri téeméer lañ daan dund. Nga xam ne nee nañ ci jën ci jamonoy gaa yu baax yi, ci yonent yi fi mas a jaar, am na ci koo xam ne dafa romb seen soxna ci xabroob doomam muy jooy. Mu ne ko: looy jooy? Mu ne ko: sama doom ji teel a faatu de laay jooy. Te fekk na kooka mu doon jooy booba am na 300 at yu tegal. Kon loolu bu ñu la nee ña fi jekkoon a jaar ci ay xeet seeni fan da daan gudd, boo ko comparé ak ñun, wax ju yenu maanaa la. Nee nañ nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la daan tiisoo ba Yàlla suñu Borom war sagal ko guddig Laylatul Qadr. Waaye it ku ne xam na ne Yàlla suñu Borom li mu bind lépp, leen lu ci nekk rek da cay tànn leen def ko muy la gën. Nga xam ne dafa bind ay nit tànn ko ca moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gën ca, waaye mu bind ay malaaka tànn ca ay yonent ñu doon ña ca gën, te ñooñee Jibril nga xam ne moom la ñu tudde Ruuxul Amin doon ka ca gën wala ka leen jiite. Waaye mu tànn ci wax yi wax ja gën muy Alxuraanul Karim, waaye mu tànn ci suuf yi béréb yu gën muy jàkka yi, waaye tànn ci weer yi weer yu gën muy weeru koor wi ñu nekk ak ñeenti weer yi ñu wormaal. Waaye itam mu tànn ci bis yi bésub àjjuma muy bés ba gën, waaye mu tànn ci guddi yi nag guddig Laylatul Qadr muy guddi ga gën. Kon loolu it bokk na ci li tax suñu Borom subhaanahu wa taala war sagale ko xeetu yonent bi nga xam ne mooy ci xeet yi moo gën ci xeet yi, te Yàlla suñu Borom wax ko ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon loolu mooy bokk na ci boog yilla ji nga xam ne moo tax Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala war sagale ñu guddi gu weeru koor, muy guddi gu tedd tedd, guddi gu màgg, nga xam ne moom Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xatta matla'il fajri. Kon ci saar woowu rek buñ ci sukkandikoo dañ ci xam màgg gu guddi gi màgg, waaye tedd gu mu tedd, ndax Yàlla suñu Borom moo ne ci la wàcce Alxuraan. Nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy wàcc ga ko Yàlla suñu Borom jëlee ca Baytul Izza andi ko ci asamaan su mujj si, nga xam ne Ci la koy tàmbalee di ko wàcce aaya par aaya, di ko nattaleeg xew-xew yi xew ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ca xew rek mu jël aaya ba méngoog loola wàcce ko. Ba mu koy jëlee ca baytul izza di ko wàcce ci asamaan su mujj si nag, ci guddig laylatul xadr la ko defoon. Waaye ci guddig laylatul xadr itam guddi la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcc ànd ak ruuxul amin muy Jibril. Moom la Yàlla suñu borom di wax ci aaya bi ne tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha. Kon loolu day wane ne guddi gu màgg màgg la. Waaye nee nañ malaaka yooyu bu ñu wàccee, bokk na ca la ñuy def mooy di aminu ñaanu jullit yi. Lu jullit yi wax rek ñu ne amin, lu ñu ñaan ci aajo ju dagan ñu aminu ko ngir loolee antu. Te nag ñoom ñëwuñu ci seen coobaree bopp, waaye seen ndigalul boroom la ñuy ñëwee. Waaye guddi googee day guddi goo xam ne moom guddi Laylatul Xadar jàmm rek mooy xel di xew ba fajar ga di xar. Kon loolu day wane ne guddi gu màgg a màgg la. Waaye bokk na ci ngeneeli Laylatul Xadar màgg gu màgg ak barke gu mu am barke, mooy ni ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di saxalewaat ci yeneen saar ci saari alquran yi, di sooratu Duxaan ca aayab ñetteel ba, Yàlla nga cay wax naan inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Muy moom alquran ñun Yàlla ñoo ko wàcce ci guddi gu barkeel. Kon loolu day wane ne weeru koor wala guddig laylatul xadar ngi nga xam ne ci weeru koor la nekk, guddi gu barkeel a barkeel la. Waaye mu waxaat ne comme ci saar bi ma waxoon léegi ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Kon Yàlla da cee insisté bu baax a baax. Waaye moom guddi googu it ak am soloom tax na lépp lu nee nañ lépp li Yàlla di dogal ci la koy dogal ci at mi, comme ni mu ko waxee fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Maanaam mépp mbir rek ca la ko Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala di tënk, maanaam di ca yeesalaat app bi nit ki war a dund, ay warsagam ak yam war a dogal ci nit ñi. Nee nañ jële nañ ci ku ñuy wax Rabiatu bnu Kalsum, mu laaj Alxasan ne ko, te nee na ba mu ko koy laaj, nee na ak góor moo laaj Xasan, te Rabia nee na ba mu ko koy laaj ñun ñëpp ñu nga fa woon. Mu laaj ko ne ko yaa Aba Saïd, araayta laylatal xadri a fi kulli ramadanin hiya? Xaala i wallahi alladi laa ilaha illa huwa innaha la fi kulli shahri ramadan, innaha laylatun yufraqu fiha kullu amrin hakim, fiha yaqdi llahu azza wa jalla kullu xalqin wa ajalin wa amalin wa rizqin ila misliha. Nee na daa fa am benn waaye bu ñëw ci Alxasan laaj ko ne ko ndax laylatul xadr weeru koor wu nekk da cay am? Mu ne ko waaw, daa di waat tegal ko ca ne ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, ne moom laylatul xadri moomu day at mu jot weeru koor wu nekk dana ca nekk, te moom guddi la goo xam ne ca la Yàlla di atte atte yi, ca lay nattale li mu nar a dogal ci at mi ci topp ci wàllum dogal yaag bind bindeef yi la ci aju ci ñoom ak seeni digg yi ñu war a faatu, waaye seeni liggéey ak seeni wërsëg ak yu mel ni yooya. Loolu kon day wane ne guddi gu ama am solo la, guddi gu mat a fonk la. Ndax li tax mu mat a fonk, dafa bokk ci guddi yi nga xam ne ku ko taxaw ca na nga ko war a taxawee, dundal ko ca na nga ko war a dundale, doo ca génn di génnaale ay bàkkaar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Loolu nag di xadis boo xamante ni nii xadis buñ dëppoo la, muttafaqun alayhi la. Te bokk na ca tedd gu mu tedd wax yonent bi di ko dëggal, mu ne inna hadha shahr qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahrin min xurmiha fa man xaramaha faqad xarama alayhi kulluhu wala yuxramu gayruha illa muharram. Mu ne guddee ngi nii wala weer a ngi nii di weer wu tedd dikkal na leen, te nekk na ci biir weer wi weer woo xam ne bis boo xam ne guddi ga ca nekk moo gën junniy weer. Ku ko wormaal ñu wormaal na yiw lépp lu di yiw, waaye ku ko xamante ne nii xañees na ko yiwam wa, maanaam yiwu leelatu xadar deesu ko xañ kenn ku dut ku ñu war a xañ. Maanaam ku ñu ko xañ rek xamal ne yow amoo sens, ku ñu war a xañ lépp nga, maanaam ku am sens deesu ko xañ yiwu bés booba. Kon muy bés bu jara fonk, bu jara jéem a taxawee ci kemtulaay kàttan yi. Te bés la boo xam ne nee nañ dañ cay nangu ak tuub.
Te nee nañ bés la boo xam ne it malaaka yi dañuy bari ci kaw suuf di weeslantoog nit ñi lu raw peppi suuf yi, te dañ cay ubbi bunti asamaan. Te moom nag nee nañ mu nga tàmbalee moom guddi googu ba jant bi di soo ba jant bi di fenkaat. Maanaam bu jant soxee ci bisu guddi gi, maanaam ci bisub laylatul xadar googu ca la guddi gi di tàmbali ba jant ba di fenk. Lu fi waay def rek ci la bokk ci mbaax. Waaye nee nañ malaaka yi wàcc googu ñuy wàcc dañuy àndil jullit ñi yiw ak barke ak yërmande ak njéggal. Kon loolu guddi la goo xamante ne nii guddi gu màgg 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 la. Waaye moom laylatul xadri moomu nag kañ lay doon mbokk yi, loolu di boroom xam-xam yi di lu ñu wuute wuute, ak it jëmmi làq googu ñu ko làq ban secret moo ci nekk ba tax ñu làqe ko noonu ñu ko làqe ci biir guddi yi. Te Yàlla suñu boroom mënoon nañoo baaxe ñu xam gan guddi la rek directement, saa su ñëwee ñu def ñëpp xamandoo ko dëppoo ca. Waaye Yàlla làq ko ñii ne gii la, ñii ne gii la, ba tax na ñii di ko jàpp fii, ñii di ko dàkk fa ca des. Loolu am na secret bu ci nekk bu tax loolu am. Waaye boroom xam-xam yi wuute ci kañ la ci bisi weeru koor wi. Waaye li ëpp ci luñ d'accord mooy ne moom daal ci 10 fan yu mujj yi ci lañ ko gën di seet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne taxarraw laylatul xadri fil asril awaaxir min ramadan, dee leen nattale laylatul xadri ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Am na ñoo xam ne it nee nañ la ca gën wala bés ba mu dëppool mooy bésub 27eel ba ca la laylatul xadri. Am ñoo xam ne nee nañ mooy guddeeg 21eel ga ak benn, am ñu wax guddeeg 23eel ga ak ñett, ak yeneeni wax yoo xamante ne nii yu baree baree bari la te du neex a tënk ci benn jëtaay wala di neex a tudd di ko lim wuutee ca boroom xam-xam yi wuute ci bis boobu. Nga xam ne boo xoolee fii ci Sénégal rek am na ñoo xamante ne ni ñoom at mu jot ci 20eelu fan lañ ko ak juróom-ñaar lañ koy def. Waaye am na ci ñoo xam ne it day tuxu, lu mel ni ki ci ñun ñi nga xam ne ci yoonu murit li ci ëpp bis biñ koy def ren mën naa bañ a dëppoo ak bañ ko defoon daaw, ndax day aju rek ci bis bi weer wi di feeñ, weeru koor wi bis bi muy feeñ ci lañ koy def. Donte ci biir yoon wi sax am na ci ñoo xamante ne nii topp ñu tënk boobu, waaye dañ koy màggal ci geneen guddi gu wuuteeg yooyu, te ñooñu it la ñuy def ñu teg ko fu wér, mu tege ci lu leer. Kon loolooy wone ne rek laylatul xadar lu ñu làq la ci biir guddi yi weeru koor wi. Bu ko defee niñ ko waxee woon itam, xikma bi taxoon ñu làq suñu boroom làq ko jullit ñi mooy ne xëy na suñu ko waxoon mu leer nit ñi danañ sàggane yeneen guddi yi ci des, seen doole jépp ak seen njàmbaar gépp ñu jaay ko ca guddi googa def ko ca ya ca des ñu sàggane ko, te fekk na ya ca des di guddi yu ama am yiw, waaye di guddi yu màgg a màgg. Kon looloo tax loolu bokk na ci li tax ñu làq leen ko ngir ñu mën di dundal guddi yépp comme niñ ko waxee woon. Nga xam ne nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam su 10 fan yu mujj yi masaana teru day yokk ak jaamu Yàlla am, takk ay laxasaayam yi ak njabootam ñuy dundal guddi yépp di ko màggal ngir mën a dajeeg ngeneeli laylatul xadri yooyu. Waaye itam daan na bokk ca yam daan def di ca li'tikaaf ngir jaamu Yàlla yu mag ya nekk ca li'tikaaf, ku mu dajee nga def ko ci guddig laylatul xadar day gën a tawfiqi, day gën a baax. Waaye itam moom laylatul xadar comme ni ma ko waxee woon léegi, bés yiñ ci wuute niñ koy jàppee, nee nañ comme ni ma ko waxee woon léegi 27 fan bari na ci ñoo xam ne ci lañ koy màggal. Ni nga xamee ne Ubay Ibnu Kaab moom nee nañ daan na giñ ne 20eelu fan bi ak juróom-ñaar mooy laylatul xadar, te sikki sàkkawu ci. Te sikki sàkkawe weesu titam ci ne neb gi ko Yàlla neb bëgg rek nit ñi góorgóorlu ci laylatul xadr bi moo tax ñu sonn ci yeneen guddi yépp ngir màggale ko ni ñuy màggale guddi ak laylatul xadr buñ ko xamoon, looloo tax. Waaye bu dee lu aju ci yoonu murit wi nga xam ne gis nañ ne ñoom bés bi weer wi feeñ rek bu feeñee ci la ñuy xam kañ la laylatul xadar, tënk boobu nga xam ne ci lañ sukkandiku, nga xam ne am na woy woo xam ne wala ay bayit yoo xam ne nee nañ Sëñ Tuubaa ko woy, te mbayit ya tàmbalee duunaka yaa man laylatul xadri taruum nazman ata bi ma xaka ahlul ulum, nga xam ne sëriñ bi dene yow mi nga xam ne yaay sàkku guddig laylatul xadar jëlal woy wii. Waaye am na ñu ne sëñ bi woyut woy woowu, Donte mën naa am muy lu mu nettali wala mu gis ko muy waxee waaju baax mu jël ko andi ñu ko, waaye lu ca mën a am rek li ëpp ci yoonu murit wi moom la ñuy jëfandikoo. Nga xam ne su weeru koor wi feeñee rek ñu xam kañ la leelatu xadr bi. Nga xam ne nee na qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri istabinu. Mu ne xibaar nañ ne day moom leelatu xadr dana nekk ci xaaju bu weer wi, xaaju bu mujj bi, muy 15 fan yu mujj yi. Nga xam ne nag mu tàmbali la ko waxal bés boo xamante ne nii weer wi daa feeñ bés sàngam, mu ne la leelatu xadr kon na nga xam ne bés sàngam lay doon, te bés yim lay wax yépp su ñëwee guddig ajuma lay tombeet. Mu ne inistahalla ramadan al azami bi laylatil isnayni yaa man yafhamu. Mu ne su guddeeg weeru koor teroo, su weeru koor wi teroo ci guddeeg altene, mu ne fa laylatul qadri takunu abada fii taa i baadal yaa i inda man hada. Na nga xam ne kon de laylatul xadri dana doon 20eelu fan ba wala fukkeelu fan ba bokk ak juróom-ñeent, muy 19 fan ci weeru koor ca la laylatul xadri di doon, mooy su weeru koor feeñee bésu altine. Mu ne lakin ida stahalla shahru nusuki yawmu sulathaa'i fa laylatu haki. Mu ne waaye su fekkente ne weeru koor bi dafa tàmbali bésub talaata, dafa feeñ bésub talaata, mu ne kon na nga xam ne guddeeg 25 ga mooy doon weeru koor, mooy doon laylatul xadri bokk, ndax xëkk mooy 27, mooy 25, haa gi mooy juróom, kaaf mooy 20. Mu cay teg ci ñetteelu yoon bi, mu ne fa xay suma yalux bi larbuaa i. Mu ne saa su feeñee bisu àllarba fa innaha fi zaayi baadal yaa i. Mu ne su boobaa na nga xam ne day weeru koor fukkeelu fan ak juróom-ñaar lay doon, wana leelatu xadri boog fukkeelu fan ak juróom-ñaar lay doon. Mu ne wa in yalux yawmul xamiisi ramadan. Mu ne su fekkente ne weeru koor dafa feeñ bésu alxames, dañ koo tàmbali bésu alxames, maanaam su weer bi feeñee àllarba, alxames doon bés bu njëkk bi ñuy njëkk a woor. Mu ne na nga xam ne kon fa fii kajin bil jiimi tilka tustabaan. Mu ne na nga xam ne kon ci 23eelu fan ci la leelatul qadri bi di nekk. Mu ne amma isa bil jumaatil hilaalu laaha fa fi katin xala ma qaalu. Mu ne su fekkente ne nag weeru koor daa tàmbali ci jumaa, bésu àjjuma, mu ne kon na nga xam ne ci 29eelu fan ca guddi ga, guddi ak 29eelu fan mooy doon laylatul qadri. Mu ne wa in yalux bi sabti yaa xalili fa fi akin rum tilka bi tabjili. Mu ne su fekkente ne nag daa tàmbali koor gi dafa tàmbali bésub samedi, na nga xam ne 21 fan mooy doon laylatul qadri. Mu ne summa ida bil ahdi qad laahal xilaal fa fi kadin rumha fa qaddimil maqaal. Mu ne su fekkente ne nag dafa tàmbali bésub dimaas, bésub dibeer, na nga xam ne kon 27 fan mooy doon laylatul xadri. Loolu nag moo tombeek ren comme nii mu demee, nga xam ne ci 20 fan, guddeeg 20eelu fan gi ak juróom-ñaar di bëccëgub alxames, guddeeg àjjuma di tolloog bëccëgub 20eelu fan ba ak juróom benn mooy doon laylatul xadri. Mu ne wa huwa fii ma qaalahu ahlul huda tuwaafiqul jumaatu witran abada. Mu ne bés yi ma la wax nag bu mu ci doon day tool, bés bu tool lay tombeet te ajuma lay tombeet. Loolu nag di nat bu neexa jàpp wala bu tege ci aw yoon. Am beneen woykat bu ko tënk ci aw wenn bayt, mu naan lakazun niyatun sa hakun rayas xakajun jukkatun sa akun mayas. Lakazun mooy su tàmbalee bésub dimaas, su boobaa 27 fan la. Niyatun su tàmbalee bésub altine 29 fan la. Saxakun su tàmbalee talaata 25 la. Rayas su tàmbalee ararba 17 fan la. Xakajun mooy su tàmbalee alxames 23 la. Jukkatun su tàmbalee bésub àjjuma 29 la. Sa akun su tàmbalee samedi 21 la. Mu ne mayes na nga ràññeele. Kon loolu mooy bis bi niñ koy jàppee. Su ko defee xam naa dañuy yemale foofu waxtaan wi ba subaa ak jàmm incha allah, bu ñu dellusee ñëw ak yéen ci ngëneeli guddig leelatul xadri incha allah ak ya ca aju ak ay jagoom moom leelatul xadri. Xam naa di leen jox dig daje ba subaa ak jàmm, waaye balaa ñoo tàggook yéen ñu fàttali leen naafila ak bis bi di guddig tey gi nga xam ne mooy guddig 26 gi incha allah. Ñu koy jële ci téereb Sëñ Suhayb boobu nga xam ne moo di Qurratul Ayn fi tamyizi ba'di faraa'idil ayn. Sëriñ Suhayb bu wax ne guddig 26 ga, ku ca julli 10 rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha Ak alqaariatu benn yoon, ak xul huwallaahu juróomi yoon. Bu noppee ñu jéggal ko, wala bu noppee jéglu Yàlla lu mu mën, maanaam mu def ay jéglu Yàlla lu mu mën rek. Nee na ku def loolu dees na ko musal ci sawara, te dana mel ni ku woor diirub jamono jépp, te dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu biddéew yépp ak xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf, ak yeneen yu baree bari yam ca wax. Kon loolu di naafila gu ama am solo. Di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu kattan ñu mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. In uridu ila islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.